Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum internet yi ñi nga xam ne ni yéen a ñuy suivre. Te nag suñu mbokk jullit yi, ñu ñëwaat ci beneen vidéo, ñëw ci beneen waxtaan, waxtaan boo xam ne ni am nañu yaakaar ne rek dina am suñu mbokk jullit mu ci mën a jëleem njàngale. Waaye te nag laataa ñuy door waxtaan wi, ñuy ñaanal képp koo xam ne rek jàngoro ji nga xam ne nii coronavirus dal na la, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom teggil, Yàlla mu màgg mi Yàlla na la ko teggil, te Yàlla bu mu law ci réew mi, Yàlla na fi gaaw jóge ba ñu di ko fàttaliku. Mu nekk loo xam ne ni ñaanaluñ kenn mu dal ko, te mën naa law ba dal ñëpp. Donc may ñaan képp kuy sénégalais rek wala ngay doomu réew mi, nga jël sa ay matukaay bu baax a baax a baax, ñu protéger wu ci jàngoro jooju noonu, xeexandoo ko ngir mu génn ci réew mi. Te bëri na nag ay maison de production yoo xam ne nii gis naa ne ñu ngi sensibiliser, donc mu nekk lu rafet loo xam ne ñu ngi koy rafetlu. Ku ci mel ni ñoom Pikini Production, Leuz TV, Marodi TV, Ok Africa, ñoom ñëpp jug nañ, artistes yëpp jug nañ di sensibiliser. Mu nekk lu am solo nag, ndax nag comme ay porte de voix lañ, day jaadu ñu jug di sensibiliser tamit pour population bi mën leen a déglu, mën leen a dégg. Ku ci mel ni ñoom Doudou fait des vidéos, ñoom Diaw Ketchup, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax nag comme ñoom la ñuy seetaan, donc ñoom tamit day jaadu bu yi mel ni amee ñu wax ak population bi. Bu ñu waxee ak ñoom dinañ leen déglu, ñuy wax te ciy génn di ci def. Képp ku ci mën a def it nga def ci ba mu gaaw jóge ci li nga xam ne ni mooy réew mi. Tey nag ñu fas yéene woon a waxtaan ci benn série boo xam ne ni mu ngi tudd Dérapage. Mu nekk benn série boo xam ne ni yàggul commencé, mais gis nañ ci ay leçons yu am solo yoo xam ne ni mu ngi ci. Te nag ci tur bi rek mën nañ ne ci la ñuy taxawandi, li nga xam ne ni mooy tur bi Dérapage. Mu nekk benn tur boo xam ne ni yaakaar nañu ne tur la boo xam ne nii war nañ ci mën a jëlee njàngale mu am solo, ndax nag boo dégloo tur bi rek muy Dérapage, nekk na tur boo xam ne nii bëri na ci réew mi, te li yokk di ko faral wala li yokk a tax muy bëri ci dëkk bi, mën nañ ne mooy hypocrisie bi nga xam ne nii nit ñi ñu koy am. Hypocrite, ku ci nekk ak jikko, nit day ñëw wan la benn jikko tey, suba mu wan la beneen. Nit ñi dëggootuñu, ku ci nekk ak jikko bi nga xam ne nii moom ngay wane tey. Mën na ñëw wan la li nga xam ne nii mooy jikko bu rafet, nga yaakaar ni bëgg na la, lu nekk mu wan la ko ba nga am ci moom confiance, ba benn bés ñëw mu wor la, doo xam sax kàmb bi mu lay gasal, ndax nag bëri na ci dëkk bi. Te nag thème bi nga xam ne ni ci la ñu gën a concentré wu mooy ci diggante nit ak nit, ndax nit ñi léegi bëri nañ ay façon, ku ci nekk ak ni nga xam ne ni noonu ngay dikkee. Man mën naa ne tey thème bi daf ma laal, moo tax ma ne woon faaw ma def ci vidéo, ndax nag xarit yombatul, wala koo xam ne nii da nga koy wóolu yombatul. Comme Dérapage, gis nga nit ñi warante bi ci nekk ak li nga xam ne ni mooy façon kanam bi la nit ñi di wan, di la wan yenn kanam ba nga yaakaar ne nit ki noonu la mel, nit ku baax la, nga dugg ci moom ngeen ànd sëy wala ngeen xaritoo, bés ñëw mu war la wala lu ci mel noonu, ba yow kàmb bi nga xam ne nii gasal na la ko sax ba nga daanu ci yow doo ko foog ci moom, wala yéene bi nga xam ne nii moom nga amoon ci moom, moom du am yéene boobu noonu envers yow, ndax day nekk loo xam ne ni yow doo ko yéene dara lu bon, da nga ko yéene jàmm. Yow loo am rek yéene nga mu am ko, soxore woo ko dara, mais moom da ngay gis ne tey jii li nga ko yéene moom du moom, loolu la lay delloo. Mu nekk nag genre situation boo xam ne nii population bi ñu ngi koy dund, te gis nañ ne film bi ñu ngi koy dévoilé li nga xam ne nii mooy déraper. Bëri na ñuy déraper ci film bi, te bëri na ñoo xam ne ci société bi tamit dañuy déraper, ndax entourage bi nga xam ne nii ñoo leen entourage hypocrite, ku ci nekk ak jikko bi mu lay wan te fekk ne nekkul ci moom, wala mu lay wan lenn loo xam ne nii dëgguwul ci moom, ba nga yaakaar ne noonu la mel, bés ñëw mu wan la nag li nga xam ne ni mooy vrai visage am, ba yow sa bopp doo mës a xalaat ne nit ki am na yére bu bon boobu noonu ci yow. Te yow bu fekkente ni am na nu muy demee sax, yow loo yéene sa bopp rek mën naa ne moom nga koy yéene. Waaye ñoom ñooñu nga xam ne nii façon nit yi nga xam ne nii noonu la ñu mel, ñu war a nag xoolaat seen bopp, jéem a soppiku, te xam ne nag nit ki lépp loo ko yéene rek, comme vidéo bi ma ci jotoon a def, bu fekkee seetaan goo ko mën nga dugg ci seen bi nga seetaan ko, muy yéene néeg la borom a cay fanaan. Te nag olof moo ko wax, te waxi mag day fanaan, day guddee rek waaye du fanaan àll. Lépp loo yéene sa moroomu doomu aadama, xamal ne ci sa kaw lay këpp. Moo tax lépp loo xam ne ni yaa ngi koy yéene sa boroomu doomu aadama wala sa moroomu jullit rek, na nga ko xaar ne bés mën naa ñëw mu dal la. Ndax nit ki tey war nañu rafetal xol yi, yéenante lu baax, rafet jëf yi, rafetal jëf yi, ndax jàngoro ji fi wàcc rek war nañu mën a dolli xel, ndax nag mën nañ ne balaa la Yàlla suñu borom moo ñu ko wàcceel, war a tax ñu tàppe xol yi doon benn, soppiku jëfal ni soppi li nga xam ne nii mooy suñu melokaan ba mën ko xeex mu jóge fi, te tamit mën a rafetal diggante yi, te xam ne warante bi ak li nga xam ne nii mooy tegante dil bi amul solo. Àdduna day jeex, kenn dëkku fi. Donc buñ fi nekkee temps bi nga xam ne nii am nañ ko fi, ñu profité ci def lu baax moo ëpp solo fuuf ñu ciy nekk di defante yu ñaaw wala ñu ciy jëfante yoo xam ne nii rafetul, di yéenante lu bon. Donc nañ profité ci temps bi nga xam ne nii am nañ ko ci jéem ci jaamu Yàlla, moo ëpp solo fuuf ñuy yéenante lu bon mbaa ñuy gasalante ay kàmbu, ku ci nekk di yéene sa morom lu bon, di ko pexel, noonante bi, bañante bi, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ.
Lañ ay jullit lañ, te jullit dafa war di raxas xolam, di yaatal xolam, mën a bokk ak ñëpp, nekk nit ku ubbi ko, ndax nag bokk na ci jikko yu am solo yoo xam ne ni jullit bi war na ko mën a am, ubbiku, bokk ak nit ñi lépp, doon benn, ñu doon benn, te xam ne jullit amul xaaj, amul xaaju ko, amul kii tijaan la, kii murit la, ñun ñëpp Yàlla lañ gëm ak yonante bu tedd bi. Donc nañ rafetal li nga xam ne ni mooy diggante yi, te xam ne benn lañ, te comme ñoom mag ñi ñoo ko rafetaloon, kon ñun ñi nga xam ne ni ñooy ndaw yi ñu war ko mën a continuer di rafetal. Donc série bi nag série bu am solo la, gis nañ ne leçon yu am solo lañ ci jàngale. Ñu war di def attention ci nit ñi nga xam ne ni ñooy ñëw di présenté wu di ut xaritoo wala li nga xam ne ni mooy di mbëggante, lu mu ci mënti doon rek nga xoolaat ko bu baax, saytu ko, ndax nag benn soir rek mën na la yàqal sa àdduna mën.